Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom lañu xëyandoo, ñu daal koy door ak La Tribune. Yéenekaay gi duñu xam ne mbir mi nga xam ne rek moo xaw fi nga xam ne rek moom moo di Passy, duñ ci wax mbir mi doy na war. Yéenekaay gi duñu xam ne démb kay Passy tàngoon na jër. La ko sabab nag moo di ay nit ñoo xam ne rek dañoo wàccoon ci mbedd mi, maanaam daal ku ñuy wax Moustapha Cissé, koo xam ne rek dafa demoon kër docteur, ñu ne nag dañu ko sàggane ba mu faatu. Yéenekaay gi duñu xam ne loolee kay bokk na ci li nga xam ne rek ñoo naqari askan ñu wàccoon ci mbedd ma daal di yëngal fi nga xam ne rek moom moo di Passy. Ñoom kay foofee kay daanaka def nañu ko doom tàng jër, maanaam daal wàcc ci mbedd mi, mbir ma kay mujjoon jaxasoo. Yéenekaay gi di Bés Bi di ñu xamal ne maanaam daal mbir moomee jaxasoo woon, gendarmerie ñoo mujjoon wàcc ci mbedd mi ngir dalal ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di askan wi. Yéenekaay gi duñu xamal ne askan wa kay dañoo meroon lool ci lu jëm ci li nga xam ne rek moom moo di faatuk Moustapha Cissé. Yéenekaay gi duñu xamal ne mbir ma kay doyoon na waar ba egg ci lool. Fekk jamono jooje sursa yéenekaay duñu xamal ne waaye nag bu dee ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa kër docteur, maanaam daal li nga xam ne rek wax nañ ko, nee na nag dañoo sàggane ki nga xam ne rek moom moo di Moustapha Cissé ba mu faatu fi nga xam ne rek moom moo di Passy. Ñoom kay wedd nañu ba mu set li nga xam ne rek moo jëm ca googale ko fànn. La ñu wax moo di maanaam daal Moustapha Cissé moomee laataa muy egg fi nga xam ne rek moom moo di Passy àndaalewul bakkan. Waaye nag bu dee ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di njaboot gi wedd nañu ko, nee nañu loolee du dëgg laa la wax, moom kay ba muy ñëw àndaale na bakkan. 24 heures yéeni kaay duñu xam ne coowal kër docteur la mbir mi kay fi mu toll nii dafa doy waar, ndax fi nga xam ne rek moom moo di Louga, la nga xam ne rek moo fa jotoon a xew ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, jamono ji nag mbir ma daf mel ni pënd ba wureegul. Yéeni kaay gi duñu xam ne maanaam daal kàddu yi nga xam ne rek Abdoulaye Diouf Sarr ne ma jëruñ ñi nga xam ne moom la ñu dénk lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu wér gu yaram ci Sénégal, li mu yëkkati maanaam daal loolee kay day firnde ne faatuk Astou Sokhna ak càggante rax na ci dëgg. Yéeni kaay gi du L'Observateur nañu kay maa leen di wax kàddu yi nga xam ne rek Astou Sokhna jot na koo yëkkati ci ak mujjantalam. Waaye tamit ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di sage-femme yi nga xam ne rek teg nañ leen loxo, ñoom daal wedd nañu baax càggante gi nga xam ne rek jiiñ nañ leen ko ci faatuk Astou Sokhna. Ñoom kay la ñu xam ne moo di maanaam daal mbir moomee Astou Sokhna nag am na yeneen yoo xam ne daal jotuñu ko bind ca dossier ga. Waaye tamit li nga xam ne rek moom moo di lu jëm ci certificat de décès bi nga xam ne rek jotuñu ko signé, borom këram moo yàkkamti woon ngir ñu yóbbu ko. Ñoom kay la ñu munta nangu moo di faatuk Astou Sokhna gi nga xam ne rek lépp dañu ko bëgg a jël wéer ko ci seen kaw jamono ji nag te ñu nekk ca kaso ba. Geneen faatu goo xam ne Libération yéene kaay moo ñu ko egge woon muy lu jëm ci ki nga xam ne rek moom moo di Anta Ndiaye, mooy xale bi nga xam ne moo am 8 ñu fekk ko mu faatu fi nga xam ne rek moom moo di Bargny Géej. Yéene kaay gi duñu xam ne mbir mi kay mel na ni am na lu yees lu ci am, ndax soxna sosé la ñu dëggal moo di am na ko ñu wax soxna Xadi moo nekk woon kaay nga gunge ma. Yéene kaay gi duñu xamal ne ba ñu eggee ba ci benn tabax, moom kay soxna Xadi même dugg fa ak ku ñu wax moom mu xaar leen ca buntu ba, ndekete yoo yeneen lañ doon def. Yéene kaay gi duñu xamal ne ba mu leen fa bette ca la ñu ko jàppee door ko nag ba mu faatu. Ci jamono ji Les Échos yéene kaay duñu xamal ne jamono ji nag njiitu réew mi Macky Sall ci lu jëm ci élection législative yi nga xam ne rek moom la ñu dëdmal, moom kay jamono ji ma ngay nangu yeneen maire yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci Yewwi Askan Wi. Yéene kaay gi duñu xamal ne xoolal bu Bambey ca la bokk. Jamono ji kay mbir ma maanaam daal njiitu réew mi Macky Sall élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal ñor na ko lool. Yéene kaay gi duñu xamal ne nag mbir ma mel na ni nag des na lu bëri, ndax it kay njiitu réew mi Macky Sall am na ci yeneen yoo xam ne war na koo jàkkaarlool, maanaam daal jafe-jafe yi nga xam ne réewum Sénégal ñi ngi koy jànkonteel ci lu jëm ci wàllu ko dund gi ak yeneen mbir mu jëm ci wàllu wér gu yaram ak yu ni mel. La Tribune yéene kaay duñu xamal ne maanaam daal ay fan yu néew yoo xam ne moo dox suñu diggante Korité gi, waaye nag mbir yi boo moytuwul dina tar. Yéene kaay gi duñu xamal ne la ko sabab nag moo di mbir yi seer na tey nag Sénégal yi amuñ ay koppar yu ñu ko jëndee. Yéene kaay gi duñu xamal ne boo moytuwul nag Korité gu metti la ñu nar a dund ci réewum Sénégal.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.